بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Ñuy ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, ñu ciy ànd ak yéen saa su nekk fii ci télévision Mafatihul Bichri. Tey nag ñu ñëw ci daara ju am solo, daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Nuuru Daara ni nekk fii ci Pikine Géejawaay. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ak li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Comme niñ ko baaxoo defee rek, macha Allah, dinañ fi fekk ki nga xam ne moom moo di al oustaz Cheikh Seye, macha Allah, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo jëm ci programme daara ji, naka la ñuy jànge itam fii ci daara ji, lan moo tax a jóg daara ji, ci yan objectif, waaye itam lan mooy li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dund, ana ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ci bëgg a jàpp te Yàlla rek tax. Comme niñ ko baaxoo defee saa su nekk rek, xam ngeen ko noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen fii ci daara ji nga xam ne moom moo di Nuuru Daara ni. Xam naa kon dañuy ànd ak sëñ Mor rek, daal di dugg ci biir seeti oustaz, daal di am ak moom jotaay bu am solo, waaye itam dinañ dugg itam ci biir ndongo yi comme niñ ko faral di defee rek, ñu taral ñu li nga xam ne moom moo di alquran wala hadis, moo xam xasida la wala taalif, lépp loo xam ne daal fortaat nañ ko fii ci biir daara ji, incha Allah des na leen ko digtal. Kon ñu ànd ak yéen dugg ci biir daara ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, waaye rawatina seen émission Kaddu Daara yi. Wax naa leen ne ñu ngi fii ci Pikine Géejawaay, ci daara ji nga xam ne mooy daara Nuuru Daara ñi ñu fekk fii al oustaz Cheikh Seye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara yi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Barki borom Tuuba. Soxna Jamila, ñi ngi lay nuyu, delloo nuyoo, di la ziyaara bu baax.
Di ziar baax waa télévision Mafatihul Bichri, di ziar ña fa nekk ñëpp, di leen bàyyi xel, rawatina ak sa émission bu mag bii di Kàddu Daara yi. Xanaa di wax di am mbégte ak bànneex rek ginnaaw ba nga seetsee daara ji nga xam ne mooy Nuuru Daara ni Pikine Géejawaay, ñu taxawoo liggéey bi, di ci sant bu baax, di ci am mbégte ak bànneex, soxna Jamila.
Jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, am na solo. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ziyaar waa daara ji ñu fi fekk yépp. Mu mel ni ki rek ñu bëggoon a laaj lan moo waral nga taamu di jàngale li nga xam ne moom moo di alquran, te ñu gis na yeneen métier ñu ngi fi. Lan moo waral nga taamu jàngale li nga xam ne moom moo di alquran ci doomu jullit ñi?
Waaw soxna Jamila, jërëjëf ci laaj boobu. Xam nga boo nekkee doomu daara rek, daanaka lii rek mooy doon sa objectif, mooy neen sa bëgg-bëgg. Te dama ko yàgg bëgg man. Dama wax naan bis bu ma Yàlla cëralee ba nga xam ne wattu naa li nga xam ne mooy alxuraan, mu man ba koy dem ba koy jàngale. Donte tamit damay jàngal ñetti nit it, dinaa leen jàngal. Xañ na sax métier la moo xamante ni nit ñi gënnaawal nañ ko lool, waaye mooy métier mi gën a kawee ci kaw suuf. Ndax alxuraan da di lu tedd, nekk lu màgg, di waxi Yàlla suñu borom, du waxi kenn. Ndax fi mu toll nii alxuraan Yàlla moo koy wattul boppam. Kon képp ku ca nekk rek, suñu borom defe naa ne dina la ci dimbali. Ndax inna nahnu nasalna zikre. Kon bokk na ci kéemtaani suñu borom yi wàcce gi mu wàcce alxuraan ci kaw suuf, jaam ñi war koo jëfandikoo, mu jox ko ab yenentoom ki gën ci yenentu yi, mu jox ko ko, mu jël ko jox aw xeetam ngir ñu ciy attewoo seen lépp ci biir téere bi. Bëgg giñ ci am nag ba tax ñu ciy nab na bi mooy xam ni wax yi Yàlla te ndigalal Yàlla la, moo tax ñu sax ci, ndax seetuñu ci fay ak doomu aadama, fay ak Yàlla rek lañu séentu ëllëg. Ndax defe naa ni boo yoree daara di jàngale, nit ñi lay indil seeni doom sax dañuy jàpp ne yow moom daara léegi boo xoolee sax fii jamono toll, dañuy jàpp ne daara ki dem ba retraité wuru amatul benn soxla ci kaw suuf moo ko war a jàngale. Waaw, moo ko war a, waaye nag ki nga xam ne moom jeune la, toll ci liggéey, wurut a jàngale alxuraan, ñoom loolu lañ jàpp ni. Te alxuraan màgg na màgg goo xam ni ginnaaw ci dënn doomu aadama la Yàlla dogal mu xaj ci moom. Te ku ne gis na ni moo waxal boppam ni buñ ko wàcce woon ci montagne yi ñu ruy ba seey. Ndax nee na law anzalna azal qur'ani ala jabalin waaye la raytoo xaashian mutasaddiqan min xashyatillah, ngir montagne ragal gi ñuy ragal Yàlla. Kon màgg googu mu màgg nag tax ñu ciy nab na bi guddi ak bëccëg ngir delloo njukkal suñu borom. Delloo njukkal suñu borom moo tax ñu nekk ci fas yéene cee teete ay doomu aadama, fas yéene teg ci yoon ngir ñu mën a xam seen diine, xam alxuraanu karim, soxna Jamila.
Jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, am na solo. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga bokk ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. Di ko ñaanal mboolem mu jullit, macha Allah. Bëggoon nañoo xam itam lan moo tax nga taamu tur wi nga xam ne moom moo di Nuuru Daarayni, nga tuddee ko daara ji.
Waaw, jërëjëf soxna Jamila. Boo xoolee ñu jël turu Nuuru Daarayni tuddee ko daara ji, mooy Nuuru Daarayni mooy daara ju mag ji nga xam ni ñun ñi fa lañ tàggatoo. Daara la joo xam ne dañ koo samp ngir liggéeyal ci Serigne Touba, di fi jàng xasida. Tout tànk yi gis ñoom ñëpp seeni waajur ci daara jooju lañ nekk. Ginnaaw ñu dañoo yaroo ñun ci daara jooju, di fa jàngee xasida, di fa tàggatoo ci liggéeyal sëriñ bi. Ñu gis ni bu ñu ibbee daara kon nuur ñoo delloo njukkal lu dul waa kër, lu dul waa daara ji, muy waa Nuuru Daarayni, ñu tuddee leen, ñu tuddee daara ji Nuuru Daarayni, comme adresse bi Pikine Guédiawaye, ndax noonu lañu askaneel turu daara bi. Ñu jël nag turu daara boobu tuddee ko daara ji. Bëggoon tey ji mu ngi demee ba mu gën a lu bëgg daara ji gën a yaatu, tur bi moom affiche ba loola cay nekk, muy Nuuru Daarayni Pikine Guédiawaye. Ndax Nuuru Daarayni day tur woo xam ni sëñ bi moo ko tuddee ak xasidaam. Te bu ñu ne Nuuru Daarayni mooy leeru ñaari kër yi. Sëñ bi sax daan wax naan leer gi lay niital fii ci àdduna ba doo fi juum te benn yoon, gi lay wommat ba yóbbal àjjana, ak leer gi lay fànk ba du la dugal sawara. Moom la jublu ci wax jooju. Kon nga xam ne turu rëy la te turu màgg la. Buñ ko dippee daara ji, am nañ ci yaakaar ni dana jëm ci kanam, soxna Jamilatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, am na solo. Ñu fàttali leen ne ñu ngi ci seen émission Kaddu Daara yi, comme ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk rek. Xam naa dañuy ànd ak mbokki taalibe yëpp rek daal di dem seeti daara ji, xale ñu jàngal ñu li nga xam ne moom moo di alquranul karim, ñu déglu ko daal dellu si waat ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Asalaamaaleykum, man la Sëñ Moussa Sey, xarit Jamila, di jànge fii ci daara Noor Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها فوج سألهم خزنتها إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من غيظ كلما ألقوا فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم. Asalaamaaleykum, man la Sëñ Moussa Sey, xarit Jamila, di jànge fii ci daara Noor Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها فوج سألهم خزنتها. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من غيظ كلما ألقوا فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Man la Ousmane Diom, jàngee daayira Nuuru Daarayni Pikine Géejawaay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. لا يصرمونها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Man maa tudd Sohibou Seye, di jàngee ci daara woo xamante ne mooy Nour Daarayni. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار سجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Mame Cheikh Seck di jànge Nuuru Daarayni Pikine Guédiawaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
La Ayda Mbaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ayda Mbaye di jàngee daara Nuuru Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. الرحمن لا يملكون منه خطابا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Man la Mame Dia Seck di jàngee Nuur Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ñoo doon tari loolu alquran bu am solo bi nga xam ne macha allahu tari nañ ko, muy tuut tànk yi nga xam ne ñooy góor ñi ak jigéen ñi nekk fii ci daara ji macha allah. Gis nañ fi suñu soppe bi sax sëñ Moussa, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara macha allah, di ziyaar waa daara ji yëpp. Xam naa sëñ Cheikh, bëgg nañ nga ñëwal ñu ci programme bi nga xam ne moom moo di programme mu njàng mi, naka lay tëddee ba nga mun a def ci xale yi alquran bi nga xam ne macha allah jàngal leen ko te itam ñu tari ko ci anam bu leer.
Jërëjëf soxna Jamila ci laaj bu am solo boobu, waaye tamit di amaan mbégte ak bànneex ci biñ déggee xale yi noonu ñu jàngee alxuraan ak noonu mu amee solo lool di wax Yàlla. Waaye nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax defe naa ni daar ji yàggul yàgg guñ mën a jàngee loolu, ndax defe naa ni boo amee amul ko at sax daara ji. Waaye loolu yëpp rek sëriñ bi moo bëggee noonu te mooy defelee noonu te suñu borom tamit moo ko namee noonu. Waaye ñi ni ñuy programmé ci xale yi rek mooy bu ñu xëyee 8h30 la ñuy dugg ci daara ji, waa ci midi gontuwaat 3 heures wàcc 5 heures. Am na ñoo xam ne dañ fiy yendu sax ba ngoon gi 5 heures 6 heures ñu doog a ñibbi, nga xam ne journée kon ne la ñuy def. Lu ëpp ci ndongo yi noonu dañ fiy yendu. Loolu nag moo doon ko moo nekk suñ bëgg-bëgg, ndax dañuy bëgg bu ñuy jàngale alxuraan nekk ak yow ba timis jot nga dem ñibbi. Loolu moo nekk suñ bëgg-bëgg, ndax li ñuy bëgg a def ci yow mu yomb ci ñun te mu gaaw. Ndax dañuy gis ni bu fekkoon nit ki day wàcc di ñibbi rek ak a dem ak a ñëw, njàng mi day yéex te li nga bëgg ci moom doo ko am, te dina jàng lu mat ay at te du tax mu sori ci alxuraan ji, ndax dimmi dem bi muy dem ak ñëw. Mais bu doon tey ji dañoo amoon li ñu gën a sax, dañuy fanaan ci ñun, ñiy fanaan ak ñoom di yend ak ñoom ba tey ji Yàlla sottal, balaa yàgg Yàlla sottal li muy sottal. Programme bi nag moom danañ xëy jàng alxuraan, tari bind ñaari yoon, ngoon dañuy nafar. Waaw, nga xam ne lépp lu ñu weesu woon dañ koy nafar, nga xam ni ku ci nekk leen saa yu suba gi sax mën ngaa jekku sa nafar tari ko, ngoon gi boo ko jekkul bu ngoonee nga fexe moom bala nga wàcc di nga ko tari. Nga xam ne duñ bëgg nga weesu dara di ko bàyyi ginnaaw, ngay toppaat li nga doon jàng. Yenn saa yi ñu jàngal leen ay xadis, yenn saa tamit ak ni nga xam ni noonu la ñu noonu nga déggee tamit ci kanam, xam naa dinañ jàng xasida yooyu yëpp. Li ko waral xasida yooyu ñuy jàng tamit fi lañ koy jàngee, te yëpp fi lañ koy tàggatoo ci programme beeg yiñ ciy jàng ak xeetu njàng yi yëg fépp fi lañ koy tàggatoo. Donte amuñu temps it, waaye ñu ngi def suñ kéemte lay kàttan ba li suñ borom bëgg te mooy xale bi tënku ci lislaam. Waaw, gis nga bi nga ñëwee di ñuy jàng ijëg yooyu yëpp ak méthode bi ñu leen koy jàngalee ngir ñu gën koo gaaw wattu. Ndax damay wax ni xale bi moom bu neexee xel 3 weer mën naa feer iji, bu neexee xel. Bu fekkee xelam dafa xaw a nëx nag, ñett juróom benn weer ba juróom-ñaari weer mën na feer iji, te loolu ci la ñuy nekk. Nga xam ni moom balaa yàgg dara ci daar ji day feer iji ba mën a liiral boppam. Nga xam ne bu commencé sóobu ci alxuraan ji rek day yomb ci moom. Nga xam ne duñ tëb rek ñu leen di sax, ndax sax moom daanaka nit ki di nga ko sax alxuraan mu mokkal ko baat yi nii te du xam li muy du mën a liir. Xale bi nag bul tënku ci ak mën a jàngam noonu rek ak neex baatam ak mën a tari, déedéet, da ngay fexe ba mu xàmmee xaraf ya, ba xàmmee xaraf yi bu la gisul sax mën a jàngal boppam. Noonu la ñuy tënkee suñu programme, soxna Jamila.
Macha allah sëñ Cheikh, jërëjëf, am na solo ci li nga xam ne noonu ngay jàngale xale yi, jëmale ko itam ci wàllu programme bu am solo bi nga xam ne xale yi noonu la ñuy jàngee. Waaye xam naa kon dañuy daal di egg rek ci ndongo yi, ñu xool façon jàngaleen bi nga xam ne noonu la ñuy jàngalee ijji bi, te itam dégg-dégg biñ ciy am ba tax ñu gën koo teel a mokkal. Xam naa ñu dellu ci daara ji daal dellu siwaat.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Alif, ba, ya, jim, dal, alkobe, waaw, ra, sin, xaloko, ta, tànk, ya, kaaf, laam, mim, noon, sad, ayin, fa, da, do, xaaf, ra, sin, so, ta tombe, xalonko gotoy, del gotoy, ta tànk gotoy, ayn gotoy, sin sotoy, maskoya, maska lonko, maskane, sado. Alif ñu maas ko ci kaw mooy a, alif ñu maas ko ci suuf mooy i, alif ñu maas ko lonko mooy o, an, in, un. Hamza ñu maas ko ci kaw mooy a, alif ko ci kaw mooy a, alif ñu maas ko ci suuf mooy e, yaa xëcc ko muy e, alif ñu maas ko lonko mooy o, waaw xëcc ko muy o, alif ñu maas ko nekk muy o, alif ñu tomb ko ci suuf muy e, alif ñu tomb ko ci suuf muy e, yaa xëcc ko muy e, ba ñu maas ko ci kaw muy ba, ba ñu maas ko ci suuf muy bi, ba ñu maas ko lonko muy bo, ban, ben, bon, ba ñu maas ko ci kaw muy ba, alif ko ci kaw muy ba, ba ñu maas ko lonko muy bi, yaa xëcc ko muy be, ba ñu maas ko lonko muy bo, waaw xëcc ko muy bo, ba ñu sanu ko ci kaw muy ab, ba ñu maas ko nekk muy ab, ba ñu tomb ko ci suuf muy be, ba ñu tomb ko ci suuf muy be, yaa xëcc ko muy be, jaa ñu maas ko ci kaw muy ja, jaa ñu maas ko ci suuf muy ji, jaa ñu maas ko lonko muy ju, jan, jin, jun, jaa ñu maas ko ci kaw muy ja, alif xëcc ko muy ja, jaa ñu maas ko ci suuf muy ji, yaa xëcc ko muy jo, jaa ñu maas ko lonko muy jo, waaw xëcc ko muy jo, jaa ñu maas ko ci kaw muy aji, jaa ñu maas ko nekk muy aji, jaa ñu tomb ko ci suuf muy je, jaa ñu tomb ko ci suuf muy je, yaa xëcc ko muy je, daa ñu maas ko ci kaw muy da, daa ñu maas ko ci suuf muy di, daa ñu maas ko lonko muy du, dan, din, dun, daa ñu maas ko ci kaw muy da, alif xëcc ko muy da, daa ñu maas ko ci suuf muy di, yaa xëcc ko muy de, daa ñu maas ko lonko muy du, waaw xëcc ko muy du, daa ñu sadu ko ci kaw muy ad, daa ñu maas ko ci kaw muy ad, daa ñu maas ko ci suuf muy de, daa ñu tomb ko ci suuf muy de, yaa xëcc ko muy de.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, dégg ngeen xale yi ni ñu doon jàngee ijji bi, mu mel ni kii ak xale ni nga ko mën a jàngalee mu déggee ko noonu ci mu yomb. Gis nga ne ni ñuy woyee ijji bi noonu lañ koy jàppee itam, noonu day tax ñu gën a gaaw a mokkal li nga xam moom moo di jëm ci wàllu liir alquran. Macha Allah, mu am solo lool. Sëñ Cheikh, xam naa ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaye ku tudd daara, tudd jafe-jafe yi nga xam ne dafay am ci daara ji, moo xam ndax jafe-jafe ay banc la wala basang la wala ay matelas la wala ndax terrain lay doon wala lépp loo xam ne daal lu aajowoo ci daara la. Dañuy gis ne saa su nekk rek daara ju ñu dem di def émission dañuy jàmbat jafe-jafe yi nga xam ne mooy xew ci biir daara ji. Ndax yow say jafe-jafe xale yi ñàkk a jàng si, wala fay gi ñàkk a ñëw la, wala sax ñu ñàkk a jox li nga xam ne moom moo di worma daara ji, wala ban jafe-jafe daal mooy bi nga xam ne moom ngay dund si biir daara ji?
Soxna Jamila, dafa mel ni loolu moom Bokk na ci li nga xam ne moo gën a nekk tiisu daara, ndax boo ibbee daara da ngay dem boo amut, boo amut ngëm Yàlla dëgg, da ngay dem ba da ngay mujj bëgg a génnaat ci njàngale mi, ndax da ngay dem ba yow sa jëmmi bopp sax mbir mi daf lay dépassé, ndax da ngay jekk-jekk ñu indi la benn taalibe, nga commencé def ci moom Alxuraan, mu fer ijji, commencé lire, ñu jël ko yóbbu. Te loolu xam dafa metti ci daara. Mu jekk-jekk nga ñu dugal indi la ay ndongo yu bëri, weer dee fi mu toll weer bi den saa yi dina dee sax ba dem la 20 ñi doog a fay. Te loolu dafa metti ci daara, te doo kaas, ndax li ngay jugte mooy yow maa ngi jàngale Alxuraan ngir jëmmi sama borom ji. Te nit ñi ne ñuy jàpp ni yow dara taxulaa jug lu dul liggéeyal ci Yàlla rek, boo amee baax na, boo amul baax na. Jafe-jafe bi gën a nekk nag, bi gën a nekk jafe-jafe ci ñun mooy ñàkk fu ñu nekk, bërëb bu ñu nekk amuñu ko. Ndax fii ñu nekk tey ji def jàngale, ku baax di suñu yaay nekk ci néeg bi moo woo ba mu ñëw, mun ma kaay nekk fii ba kere suñu borom di la jox sa daaray bopp. Te ndax këram la mu nekk fee njabootam, mais dañu fee yaatal jox ñu néeg bi nga gis nii ak fii yëpp ñu moom ko te laaj ñu ci dara. Waaye nag bu ñu amoon li ñu gënal mooy am foo xam ne dañ koy mën a def internat, moomal ko suñu bopp, di fa tàggat xale yii. Ndax bëri na comme tout tànk bi, yenn saa yi nit woo ma ni ma man de dem naa sa daara waaye gis ma fa tout tànk bi Nuur Daani, daal mi expliqué Nuur Daani bi, waaye damay xam ne foofu mu dem du fii. Te dañuy seetaan kii di gis fi muy gis ni muy jàng ak ni ko suñu borom suturaalee, ñu bëgg a indi seen njaboot. Ñu bëri yóbbu nañ seen doom, man naan ñu bëri yóbbu nañ seen doom ci yeneen daara yoo xam ne Nuur Daani tudd, jàpp ni kii fa la nekk, te du loolu. Fekk na ñun amaguñ internat, amaguñ ko, bëgg nañ ko nag, di ci woo ñu bëri ñu dugal ci seen loxo ngir ñu mën ñu cay dimbali bañ mën a am fuñ nekk. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ gën a mettitlu, ndax mënuñu di bëgg di liggéeyal Yàlla ci Alxuraan, bëgg fuñ nekk mu nekk mett ñu nekk jafe ci ñun. Yàlla xam na ni fi njëkkoon a nekk mu yaatu loolu ñu fay jàngale, borom benn soxna moo ñu ko joxoon, waaye xam nga nag liñ naan coowal xale, am na ñoo xam ne mënuñu di ko gérer. Waaw, léegi ñoom ñu toog, mu toog toog ba mu xëy ni ma moom daal coowal xale yi dañ koy déranger ak yooyu, ñoo am yuux gi ñu yuux Alxuraan jéeg di ko jàng ci kaw ak yooyu. Man ko loolu de moom kenn mënu ci dara. Mu ni ma sañoon daal nga dem wut fe nga dem feneen. Ma génn fa, Yàlla dogal ñaari fan laaj toog, suñu yaay ju baax ji ma nekkal mu woo ma ni ma kaay toog fii ba kere nga am foo nekk. Nga xam ni Yàlla moom bu la fanqalee lii am na leneen lu mu lay indil. Waaye li ñu gënaloon mooy, soxna Jamila, jafe-jafe yi ñuy dund ci fu ñu nekk, ñu am daara ju yaatu ju ñu joo xam ni dañ fay mën a nekk di fa fanaan, def ko internet wu fa, di fa tàggatee élèves yi. Ndax ñun gëm naa ne li ñu yor te xam ko, bépp élève bu ñu nekkal di fanaandoog yow, di yeewandoog yow, bala yàgg dara say mbokk bég ci yow, ñu delloo la say mbokk. Loolu daal mooy suñu jafe-jafe ci wàllu daara ji, soxna Jamila.
Jërëjëf mbokk yi, waaye jërëjëf it sëñ Cheikh. Kon ñoo ko déggandoo ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund ci biir daara ji, mooy barab bi nga xam ne fa lay nekk ngir jàngale fi li nga xam ne moom moo di tuut tànk yi. Ndax bu ngeen xoolee jamono bi ñu toll nii, xam ngeen ne xale yi fi ñu nekk nii xat na lool ci ñoom ngir ñu mën fee jàng Alxuraan, ndax mu mel ni ki barab la boo xam ne dañ leen koo aal rek, waaye ndongo yi gis nañ ne saa su nekk rek mi ngi yokku ba barab bi sax xat na fi. Waaye ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal suñu yaay ji nga xam ne moo ñu abal fii ba tax ñu mën fee jàngal Alxuraan. Lépp loo xam ne rek lu ñu fi jàng ci Alxuraan la, Yàlla nañ ko bokk, di ko ñaanal itam moom mu bokk ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. Ñu ngi koy ñaanal itam mboole mu jullit. Waaye bëggoon na itam nga joxe say numéro téléphone yoo xam ne mën nañ la see jotee, ngir képp koo xam ne yaa ngi bëgg a barkeelu ci daara ji ngir def ci sa alal, ngir def ko waqf, wala nga yëkkati sa alal rek ngir bëgg koo def ci yoonu Yàlla, ci ban numéro la la jotee, wala koo xam ne bëgg na fee indi sa doom seetaan émission bi, ñu nga joxe say numéro yoo xam ne dañ la mën a jot directement.
Jërëjëf soxna Jamilatu ci kàddu yi am solo yooyu nga ma wax sax, muy doon mbégte ci man, muy ma fexe ba lancé samay numéro, nit ñi man maa ñi nga xam ne bëgg nañoo dimbale waa daara, ñu jàppale dugal seen loxo bu baax. Waa soxna Jamila, numéro yi moom mën nañoo def 77 315 93 10, 77 315 93 10, wala ñu defaat 77 103 34 28, 103 34 28. Bu ñu jaaree ci ñaari numéro yooyu rek dinañ mën a jot waa daara Nuuru Daara ni Pikine Géejawaay, ñu mën ci dugal seen loxo bu baax a baax. Ndax lii rek mooy suñu mbégte te mooy suñu bànneex ngir toogal Yàlla ci alxuraanam kerem gi, di ko jàngale, di ci dimbali xale yi. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa dugal sa loxo ci daara ji nga xam ne mooy Nuuru Daara ni Pikine Géejawaay, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga mën cee jàpp bu baax a baax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Beneen bi ci topp mooy di tuubaat bu baax ci kàddu yi nga xam ne jug na fi, waaye nag lépp rek bëgg suñu liggéey defaru, bëgg suñu liggéey jëm ca kanam. Ndax tamit di leen santaat bu baax yéen waa Mafatihul Bichri TV, Ci jàpp gi ngeen jàpp ci liggéey bi, ndax boobu ba léegi xat-xat yi bi ngeen jógee ci maal gi ba léegi dalluwu leen, metti na lool, teewul tamit ngeen delluwaat ci liggéey bi. Te liggéey bi ngeen liggéey ñëpp rafetlu ko ci fànn ba mu doon xew-xew bu mën di am, ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet. Ñi nga xamante ni si dañuy nekk seen ruq sax mën a taal seen téléphone di jàkkaaroo yi nga xam ni moom la ñuy génn en direct di ko am seen téléphone, loolu jafe la woon ci jamono. Bu ngeen demee ba indi ko fii, yaatal ko fi, nit ñi mën ci jariñu, dañ leen ci sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom dooleel leen ba télé bi tasaaroo ci àdduna, rawatina fii nga nekk xam ne mooy Sénégal, mu yaatu fi lool ba yaatu fi lool ba Sëñ Tuubaa yaatal ko fi ba nga xam ne ñëpp dinañ ci gën a mën a jot, gën cee feeñal seen mbégte ak seen bànneex. Di la gërëm bu baax yow soxna Jamila ci sonal gi ma la sonal, xam naa ne ku la sonal laa nag, ndax yenn saa yi ma joor la ay xeer, waaye nag lépp rek sag woyof ak sag mbaax ak sag bëgg doomu aadama ak sag bëgg alxuraan, ndax sànq bi tout tànk bi tari alxuraan sa xol tooy na lool, te loolu yëpp bëgg alxuraan la. Yàlla na ci suñu borom jàppale, dafa la tawfeex, dafa la taysiir, gën laa dimbali, gën laa yër, ndax ku baax nga, ku ñu sopp nga daal, sopp nañ la lool te bëgg nañ la. Basiru rek sànq mi may woo dama ko wax naa ma soxna Jamila neewoon na ko, amoon naa mbégte ngir teew ci, waaye dafa xaw ay ndog-ndog, waaye xelam ak xalaatam yëpp mi ngi ci. Di gërëm sëñ Mor mi nga xam ne moom nga àndal, di sama ndiyaay sëñ Mor Ñang, moom maa ngi koy ziar bu baax, di ko bàyyi xel. Li ma koy wax rek, sama yaay Ñang la sant, moo tax moom mu nekk sama ndiyaay, di ko ziar bu baax, di ko bàyyi xel bu baax a baax, di ko wax ni lii ñuy def tamit moom moo ñu gën a mën, ndax moom ndongo daara la, ci daara la jógee. Kon yàlla na ko Yàlla dafa sutura ak teraanga. Di gërëmaat sama tout tànk yi, sama élèves yi yëpp, ci góor Yàlla yi ak soxna yi, di leen ziar bu baax, ak sëñ Adama Nguer mi nga xam ne moom laa doon présenté léegi, di ko baax, maa ngi ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Wa in uridu ila islaaha mastataxtu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, am na solo ci tàggoo bi nga xam ne def na ko, macha Allah, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko dellu itam ziyaar, di nuyu bu baax Serigne Bass di waajur ci Serigne Moussa, macha Allah, moom it ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax, macha Allah, ci ñëw ci daara ji, ndax lu ñu yàggoon a bëgg la, yàgg ko itam mébét, ndax macha Allah dafa am koo xam ne kenn la ci mun mu di sëñ Moussa nekk ci daara ji, moo tax macha Allah. Kon mel ni ki mbokk yi mi ngi noonu rek, kàddu daara yi comme niñ ko daan defee saa su nekk rek, ñu ngi leen di xaar ba tey ci daara ji comme niñ leen doon xaaree ci yeneen daara yi itam, ngeen def ci seen loxo, jàpp ci te Yàlla rek tax, ndax daara la joo xam ne ñëpp leen war a jàppale, ndax loo xam ne fardul kifaaya la, kon ku ko def rek yóbbaale ñi ci res, kon ki koy def war nañ koo jàppale ba mu nekk ci condition yu baax. Kon mu mel ni ki ñu ngi leen di tàllal loxo, numéro yooyu nga xam ne mooy daw ci suuf mooy numéro daara ji, képp koo xam ne bëgg nga cee jàpp rek mën nga ko woo directement, di nga ko jot incha Allahu rabbi, fii ci daara yi Nuuru Daarayni Pikine Géejawaay. Di sant bu baax a baax Serigne Mor Niang, macha Allah, moom la ñu àndal ci wàllu caméra bi, ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéeyam bu rafet. Waaye itam xam ngeen ne kenn mënuñ ñëw ci daara ji itam te defuñu li nga xam ne moom moo di ak kuréel, ndax sëñ Moussa nag dafay nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñooñu lay àndal ci liggéey bi yëpp. Kon xam naa ne dañuy daal di tëjee li nga xam ne moom moo di kuréel gi rek, di leen tàggu, di leen jox dig daje rek incha Allah ci beneen daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض.